Leen ak jàmm ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne daal dinañ koy yëkkati ginnaaw bu ñu nemmeekoo nag kii di maître Ciré Clédor Ly mi nga xamante ne nag moom mooy mandataire Ousmane Sonko, ginnaaw nag bi ñu ko doon xarandi foofa ca kanamu Conseil constitutionnel niki tey jii rek, waaye mujjul ñëw. Ginnaaw nag information bi nga xamante ne suñu nattango yi jot na TV ñoo ko daal di yëkkati, kii di maître Ciré Clédor Ly na dafa amoon ab malaise bu ndaw rek, moom moo ko teree wutali boobule bërëb. Waaye nag la mu daal di xam ne rek ma ngay dalal bu baax xelu askan wi, ndax ne nag kii di Ousmane Sonko demeewul ci parrainage parlementaire daal lay demee, parrain parlementaire ci lay demee. Kon nag na nit ñi ànd ak xel mu dal lool te fexe rek waajal li nga xamante ne moom mooy boobule élection ci kàttanu Yàlla. Nag nee na fii ak ay fan dina dem rek wutali boobule bërëb, di kat yu nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ginnaaw bu ñu gisee ne moom mi dafa daal di absenté. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Dal leen ak jàmm amee site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali Conseil constitutionnel mi nga xamante ne rek niki tey ji ñeel tirage au sort bi, kii di Ousmane Sonko nag la ñu njëkk a woo ba noppi rek càmbar li nga xamante ne nag moom mooy ab dossier am ñeel contrôle parrainage am. Bu ñu sukkandikoo ci mandataire am bii di wuyoo ci turu maître Ciré Clédor Ly, ñu fàttali leen nag jamono ji ñuy wax kii di maître Ciré Clédor Ly moom moo nekk mandataire Ousmane Sonko, Sonko président 2024. Ginnaaw tirage nag, kañuy njëkk a woo rek ca biir urne ya nekk candidat Boubacar Camara, ki ci topp nag di Cheikh Hadjibou Soumaré. Troisième position kii di Ousseynou Kat. Ñu fàttali leen kii di Ousmane Sonko nag jamono ji moom moo nekk quatrième position, ginnaaw rek ba Conseil constitutionnel doon càmbar seen dossier. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly jamono ji mooy mandataire Ousmane Sonko, maanaam coalition Sonko président 2024. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Dal leen ak jàmm amee site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali Conseil constitutionnel mi nga xamante ne rek niki tey ji ñeel tirage au sort bi, kii di Ousmane Sonko nag la ñu njëkk a woo ba noppi rek càmbar li nga xamante ne nag moom mooy ab dossier am ñeel contrôle parrainage am. Bu ñu sukkandikoo ci mandataire am bii di wuyoo ci turu maître Ciré Clédor Ly, ñu fàttali leen nag jamono ji ñuy wax kii di maître Ciré Clédor Ly moom moo nekk mandataire Ousmane Sonko, Sonko président 2024. Ginnaaw tirage nag, kañuy njëkk a woo rek ca biir urne ya nekk candidat Boubacar Camara, ki ci topp nag di Cheikh Hadjibou Soumaré. Troisième position kii di Ousseynou Kat. Ñu fàttali leen kii di Ousmane Sonko nag jamono ji moom moo nekk quatrième position, ginnaaw rek ba Conseil constitutionnel doon càmbar seen dossier. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly jamono ji mooy mandataire Ousmane Sonko, maanaam coalition Sonko président 2024. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Jant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Samba Mboup daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne nee na kii di Amadou Ba amul benn chance nag pour gagner élection présidentielle yooyu doon ma ci atum 2024. Moom Pape Samba Mboup di ak ancien chef cabinet bu maître Abdoulaye Wade daal dina yëkkati ay kàddu ñeel jogante présidentielle yooyu doon ma ci atum 2024. Ne na nag kii di Benno Bokk Yaakaar mënta am chance benn yoon ginnaaw bu mu jëñaxee kii di Amadou Ba ngir mu nekk candidat ci élection présidentielle yooyu doon ma ci atum 2024. Moom ci jëmi boppam nag mënta nekk ab président, ginnaaw bu ñuy sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati ci journal bi di Le Témoin. Nee na nag li nga xamante ne rek moom la xam ci Amadou Ba xam na ko bu baax, waaye occasion bi nga xamante ne rek moom lañ waroon a def ab tànneefam dañ ko waroon a càmbar ba noppi, ndax nag moom ci jëmmi boppam amul benn yoon chance boo xam ne rek mën na ko gagné élection présidentielle. Mu daal di ci yokkaat ne benn ci jëmmi boppam bu fekkoon ne nag bàyyi nañ xel bu baax ki nga xamante ne moom mooy Mouhamadou Abdoulaye Boun Dionne, Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diallo wala sax Mimi Touré, doon nañ am mille chance nag ngir gagné, waaye nag malheureusement dañoo choisir tokaar bu mel ni Amadou Ba. Du samay kàddu nag, ki nga xam ne moom moo ko wax rek di Pape Samba Mboup daal di koy jiite, te kooku nag mënul gagné fenn. Bu fekkoon ñoom bëgg nañoo teewaat pouvoir bi rek liñ doon xool ba neen tànneef, di kàddu kii di Pape Samba Mboup. Mbir mu nu mel nag mu ngi ko daal di dëggalaat. Nee na nag leader Benno Bokk Yaakaar ci seen jëmmi bopp nag bu yeboo sax ñu daal di jox carte blanche kii di Macky Sall ci tànneef bi nga xam ne rek daal dina koy tànn Amadou Ba. Jërë ngeen jëf ci teewlu.
Bi bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info. Janta ngërëm ñeel na leen ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Ayib Daffé daal dina koy yëkkati, moom mandataire Ousmane Sonko bi nag la mu daal di xam ne rek ni ki tey ji ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ne doon nañu ko amal, ne nañ nag déposé nañ bu baax seen dossier. Seen dossier nag dara manqué wul ca, ndax kii di Ousmane Sonko nag bokk na ci njëkk déposé li nga xamante ne rek moom mooy dossier am ca kanamu Conseil constitutionnel. Jamono ji nag ñuy wax kii di Ayib Daffé nag nee nañ am nañ ci xel mu dal lool, ndax amul benn dossier boo xamante ne rek daal dina leen manqué. Naam sax këll-këll gi nga xamante ne doon leen ko def ci diggante Direction générale des élections, DAV ak Sénat ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Caisse de dépôt et de consignation, ñoom nag réussir nañ rek ba déposé candidature kii di Ousmane Sonko. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xamle moom mandataire Ousmane Sonko ci conférence de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal ni ki tey jii. Du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i information. Dal leen ak jàmm amee site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek conférence de presse bi nga xamante ne rek parti bi di Pastef na mën na koo amal ne ki tey ji yemoo ko 27 ci weeru décembre ginnaaw bu 16h jotee fi nga xamante ne rek moom ca Libéré di Harmattan ca VDN ba. Jamono ji nag ña ngi cay sàkku teewaayu képp koo xamante ne rek patriote nga. Mbir mu nu mel nag kii di El Hadji Malick Ndiaye rek, secrétaire national bu yor communication parti bi di Pastef nag, moom moo ko daal di xamle. Bu ñu jugee ko foofu nag dañuy àddu utali kàddu yi nga xamante ne kii di Juan Branco daal dina koy yëkkati. Moom nag nee na nag nañu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Colline Faye mi nga xamante ne teg nañ ko loxo niki mi novembre ba ndege ni, waaye fa ñu ko denc rek nekk na bërëb boo xamante ne rek bërëb bu doy waar la, ndax lu ëpp ci 35 détenu ñoo fay daal di yeewoo. Xat bi nga xamante ne daal dina koy xat. Ñu fàttali leen kii di Colline Faye nag atam mi ngi toll ci 26 at. Moom française bi nag dafa wàccoon ci terrain bi rek doon manifester wu ñeel Ousmane Sonko ginnaaw soutien bi mu ko doon apporté ci manifestation yi nag ci la ñu ko jàppe woon, tëj ko fi nga xamante ne moom mooy ci prison ba nëgani rek kenn gisu ko. Kii di Juan Branco nag ma ngay sàkku ñu libéré ko ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.